48 heures yoo xam ne da nga koy yëg avant ngay ñëw, 48 heures.
Loolu mooy dawal maa ngi ñëw.
Ba pare ne la soo neexee mën ngaa am sa conseil, maanaam koo xam ne moo lay jàppale ci conseil, moo xam sa avocat wala lu mën a doon.
Nga àndaale ak moom.
Waaw, ba pare bu la convoqué ba pare, ba nga ñëw, da lay may 2 mois.
2 mois pour lan la?
Ne la 2 mois yi am nga ko pour justifier les dédits éléments yuy wane ne li nga yor dafa licite.
Maanaam tey bu fekkee ni juriste Cheikh Tidiane benn Ndeye Astou ñu jëkki saay gis ko kii milliard. Léegi nag ñu ne dañ ko yóbbu comme kay Serigne Bassirou Gueye moom lañ moom moo am prérogative yooyu noonu. Donc man mi pour ñu ñëw déglu ma, dama koy yëg 48 heures avant.
Avant si li
Ànd ak sama ay conseillers, maanaam sama ay avocat. Mais bu ma ñëwee ba nga déglu ma aussi, dañ may mayaat yeneen 2 mois pour ma préparer wu, préparer sama défense comme ni ko Madiambal di waxee.
Très bien.
Léegi bu ma demee defar samay facture ak samay prestation pour wane ne taf yëngal nag.
Les pièces du dossier, maanaam moom nga yëg 48 heures. Yow xam nga 48 heures, xam nga lan ak lan lañ lay topp. Ba pare boo ñëwee ñu may la ne la ku baax, may nañ la 2 mois pour nga justifier ne yow li nga yor, li ñu lay toppee lu licite la. Xam nga ñu ngi doon wax enrichissement illicite, mais yow may nañ la 2 mois pour nga leeral ne yow li nga yor lu licite la. Fu lew la jógee. Léegi loolu soo amee ba pare, nga jóge ci loolu, nga ñëwaat jàkkaarloo président de l'OFNAC. Soxna Astou moom mooy xool par rapport ak li nga présenté comme preuve justificative. Bu jàppee ne yow, preuve yi nga présenté sont suffisantes, day classer le dossier sans suite. Moo xew mooy dossier bi mooy li ngeen waxtaane.
D'accord, kon daal moo xool mbir yi ba jàpp ne daal dara amu ci.
Ok, lii ci Article 3 bi la ne. Dane bu fekkee yow pièces yi nga teg comme preuve, moom bu jàppee ne ce sont des pièces suffisantes, day classer le dossier sans suite, ne la ku baax mën ngaa ñibbi. Léegi bu jàppee ne bu gisee ne yow preuve yi nga teg nekkul ay preuve yoo xam ne yu suffisante la, dans ce cas moom mën na la tëj lu ko mën na jox dossier bi procureur.
Am na prérogative def et déféré.
Waaw, da koy def garde à vue, yooyu yëpp lay def. Moom xew yëpp lay def, feet yëpp day feetu. Li fi Macky Sall bàyyi woon, maanaam yow état président de l'OFNAC da ngay feetu. Da ngay feetu di tëj ku la neex ci domaine, c'est sa domaine de compétence.
Que juge la woon te yëguñu ko.
Waaw, di tëj ku la neex, di maanaam tey jii nga décisir ku la neex, ku dugg ci dossier bi nga ne ko eh génnal, parce que da nga jàpp sa domaine de compétence la. Léegi nag par rapport ak dossier bii nii, par rapport ak liñ ci wax, maanaam président de l'OFNAC warul woon a classer le dossier sans suite.
Ci situation bi.
Waaw, situation bi war koon classer.
Lu tax?
Xam nga la moo tax? Parce que amul benn pièce justificative boo xam ne war na mën a setal ñii ba mu leen di bàyyi naan ne classé naa le dossier sans suite. Xanaa ay ñoñam lañ.
Ñee na déglu la ci ñett de.
Naa waa këram lañ. Parce que pour mu mën a classer le dossier sans suite, faaw nga teg ay preuves yu tangibles yuy wane ne liñ lay toppee ni amul. Loolooy tax mu mën a classer le dossier sans suite. Duñ la jox prérogative ne la tey jii mën nga classer le dossier sans suite si toutefois ñu jox la ay pièces justificatives yu suffisantes. Tey nga ñëw rek nga légèrement nga ne am naa ay pièces justificatives yu suffisantes, donc je peux classer le dossier sans suite. C'est pas comme ça. Te moom loolu la def par rapport ak dossier bi, parce que yaa ngi ciy dégg, n'est-ce pas, ay prête-nom. Yaa ngi ciy dégg détournement de fonds. Parce que 50 milliards du ay caaxaan.
Déedéet.
Rawatina 10 milliards duñ blanchir, ñu ciy tudd benn banque. Tudd nañ ci benn banque.
Waaw kay, banque locale.
Donc Très bien. Léegi loolu su amee, amul leen lu ko mën a justifier par rapport ak lii ñu gis, amul leen lu ko mën a justifier. Ak aussi prête-nom yi, ñan ñoo nekk ci gannaaw loolu, faaw ñu xam ko. Loolu yëpp nga bëgg a classer le dossier sans suite, léegi kenn yow ko woon.
Benn nit ak doomam bu jigéen. Ak ay associé am. Associé yooyu foog ñu teg leen loxo.
Kenn yeewu ko woon laa la wax.
Voilà.
Xam nga boo ci déggee association de malfaiteurs te jàppuñu kenn, tëj ñu kenn, c'est zéro. Parce que buñ ci tëjul kenn moom la neex. Xam nga loolu du yëfu procureur. Maa ngi lay wax sànq par rapport ak loi bi li mu la wax, lépp loo xam ne si compétence am la nekk, moom moo koy àttee, moom moo koy doxal. Te képp ku mu ci fekk ci dossier ba nga nekk ci moom, bu la da lay désaisir, danaan la ku baax jàmbaar puusal indi dossier bi. Su ko neexee, bu fekkee ñoñam nga, yéen a bokkoon benn régime, ki ko fi teg muy Macky Sall, bu fekkee xaritam nga, dossier baa ngi ni amul problème, classé, damay classé sans suite, demal ñibbi, demal nga dox say dox. Te lii nag ñu ngi door a xam le pourquoi jàmbaar ji vacances mi mujjee yàgg.
Génnoon na réew mi nekk keroog ba ñuy Tas OFNAC.
Vacances yi mujjee yàgg. Mu ngi Ndekete mbir maa ngi door a leer. Lii wane ne Bassirou Gueye demul woon pour vacances su rek de. Vacances jenn ñëpp a ngi jàngi. Moom daa war a ñëw jàng fi mu ne nii.
Ci dëgg-dëgg.
École tijji na, moom vacances ga mu demoon daa war a ñëw jàng. Te déggoon naa ñu ne daa yóbbaale njabootam. Njabootam dañoo war.